Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, jox leen seen wàcc, waaye rawatina yéen ñi safoo Bayax TV. Tey nag dañuy def ab jàngat seetlu ci li nga xamante ni moo lëmbee woon jamono ji, muy diggante Mamadou Diop ak Dieynaba Baldé à cause de Sen Petit Gallé. Loolu lañ nar a waxtaanee. Ma dalal ki nga xamante ni moo di Thierno Moussa Sow. Ku ko xam xam ko ak Youssou Ndour, ku ko xam xam ko ak Futurs Médias. Thierno, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mati, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di leen ñaanal jàmm te di leen ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Thierno Moussa, yow nga bokkoon ci ñi nga xamante ni si yàgg nga défendre Sen Petit Gallé, bokkoon na ci ñi nga xamante ni si daan nañ maye ay kaar yu jóge Bayax ngir dem Sen Petit Gallé. Coow li nga xamante ni Sen Petit Gallé mu ngi koy jural askan wi tey jii, yow loolu lan mooy ci sa xalaat? Xanaa défendre bi nga ko doon défendre, léegi défendre too ko?
Man de, yow yaa ma wax coow boo xamante ni coowu Sen Petit Gallé. Man mosuma dégg coow boo xam ne seen coowu Sen Petit Gallé. Li ma déggoon mooy xale yu jàng war a dem fet, ñu bañ ñu dem ci géej gi ñu lab, ñu bañ ñu dugg ci yenn détails yi, ñu indi leen ci benn béréb di leen tàggat, di leen jàngal dara. Mais dégguma coow, wax fa dëgg yàlla.
Su ma nee coow mooy lu sabab mbir la ko sabab ci la juddoo. Bu ñu fàttalikoo léegi nii rek, lu yàggul ci ay jamono, yaa ngi dégg ma kii Mamadou Diop ak Dieyna Baldé, ëmbal na ko, ëmbalu ko, violé na ko, violé ko. Te Dieynaba Baldé moomu mu ngi bokkoon ci Sen Petit Gallé. Sen Petit Gallé, bu ñu xoolee tojaange yi ñuy def moo ëpp li nga xamante ni moom lay apporter Sénégalais yi. Loolu moo tax ma laaj la question boobu.
Mënuma nangu ne Dieynaba Baldé, ma koy massawu, ak monsieur Diop, Sen Petit Gallé moo tax ñu xamante wala fa la jóge. Bul fàtte ne responsabilité parent moom moo fa nekk ak nekk innocente nga bañ a xam li xew. Xam nga, yaa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ne Dieyna Baldé dafay wax ne man maa ngi xamanteeg abi, maa ngi xamanteeg papa yi Abibatu bu yàgg, ba bi nga xamante ne mi ngi ñëw Kolda, daf ma wax ma organiser ko. Bon, xamante wuñu Sen Petit Gallé. Diop Iseg liggéeyul Sen Petit Gallé.
Mais li waral mbir mi Sen Petit Gallé la.
Non, non, non. Bu fekkoon ne xale bi dafa ëmbee woon seen biir Petit Gallé, wala fekk ne moo njëkk ëmb ci Sénégal, wala fekk ne mooy kilifa bi njëkk ëmb ci Sénégal, bon ñu jël ko teg ko Sen Petit Gallé. Mais yow yaa gën a xam ne sénégalais yi ñuy dégg xam ne amul benn koñ bu amul xale bu ëmb. Bu leen fàtte ne Dieyna Baldé dafa jóge Kolda ñëw nekk, monsieur Diop moo ko jëlee Kolda indi ko kër magam.
Mais monsieur Diop, doguma la, mi ngi ko xamee ci à cause de Sen Petit Gallé. Xam nga Thierno, dañuy tax def ab taxaw seetlu. Boo xoolee Sen Petit Gallé, ñi ci jógee, ñii di naan, ñii di tux, ñii ñu leen ciy violé, di leen ci ëmbal bari na. Man soo taxawee ngay défendre Sen Petit Gallé daf may jaaxal, parce que bu ñu fàttalikoo ci ay jamono, yow bokk nga ci ñi nga xamante ni si Youssou Ndour ñëw na Bayax, nga jëlee ko Bayax génne ko. Te bu nee Sen Petit Gallé dañuy dugg ba biir Futurs Médias.
Li ngay wax ñaari sens yu bokkul la. Sama diggante ak Youssou Ndour boobu, relation ay frère lañ, relation bu rafet moo fa nekk. Mais dama la bëgg wax benn affaire. Dama bëggoon nga won ma rakku Youssou Ndour boo xam ne dafa yàqu, nga ne ma musique moo ko yàq, muy góor wala jigéen, wala nga won ma doomam boo xam ne dafa yàqu, nga ne ma musique moo ko yàq. Gis nga, yàqu bi ci parents yi la, ci biir kër yi la. Bu ki fi jël sa doom nga foyee ko, nga teg ko Sen Petit Gallé, nga ne moom moo ko rey wala leneen, dangaa juum. Ñi ñu rey ci at bi yëpp, kenn bokku ci Sen Petit Gallé, te lépp ay viol la. Ma loolu di nga ma ko nangul.
Mais siiwuñu. Xam nga Thierno, man du ma d'accord ak yow, parce que xam nga du ma d'accord ak yow. Siiwuñu, mbir mi siiw ci lañ mën a sukkandiku. Sen Petit Gallé ay xale lay produire di leen wayloo, mais gisuñu ci leen loo xamante ni si lu positif la, lépp ci négatif lay doon. Imma mu nekk viol, imma mu nekk naankati sàngara, imma ñu nekk ñoo xam ne ay sàcc la ñu doon. Te loolu lépp Sen Petit Gallé la jógee. Xanaa yow loolu di nga ma ko nangul?
Déedéet, du ma la ko nangul. Di nga fa fekk Jibi Sëy, di nga fa fekk Aïda Samb, di nga fa fekk ñeneen. Est-ce que ñooñu dañu yàqu? Benn xale bi rek nga may indil ne ma am na problème. Ki mu amal problème intellectuel la, boo xam ne ku ñu yaakaar la, muy former ay journaliste di def lépp. Bon, foofu nga waroon a wax lan moo tax kooku wàcc ba ñëw fii. Mais soo nee Sen Petit Gallé, ça veut dire que Sénégal ji yi fi am yëpp, crime yi, doom kilifa yi rey, ñiy jël ay nit di def yenn yëpp, da ngeen koy teg Sen Petit Gallé. Il faut nit ñi arrêté loolu. Ku siiw kenn du ko def commercial. Man défendre ma Sen Petit Gallé.
Si su ma la déggee, da ngay défendre Sen Petit Gallé, te man li nga koy défendre, li tax ngay défendre Sen Petit Gallé daf ma jaaxal.
Défendre ma Sen Petit Gallé.
Kon Youssou Ndour ngay défendre?
Non, défendre ma Youssou Ndour. Youssou Ndour xam na Thierno, xam na ne du ma ko défendre, mais damay wax dëgg. Dëgg bi mooy bés bu yàlla sàkk, démb dégg nga ku ñu violé 7 ans, dégg nga ku ñu wax mu xaru, dégg nga ku ñu violé Thiès rey ko, demul Sen Petit Gallé, dégg nga ku ñu violé feneen. Il faut nit ñi arrêté aussi di sukkandiku ci ku siiw pour na daanu wala na yàqu wala na ñàkk wala yooyu amul sens.
Youssou Ndour amul lenn lu li mu waraloog Sénégalais yi def na ko. Barki mu feebar amee moo njëkk def alalam, leneen bu amee mooy njëkk def alalam. Seen Petit Gallé waroon nañu.
Thierno, doguma la, Seen Petit Gallé fan lañ koy organiser?
Partout Sénégal.
Non, non, fii ñu Sénégal fi ñu xam nii, bu ñu nee Seen Petit Gallé, xel yi, xel yëpp ci ñan lay dem? Question réponse.
Mais kooku ma wax la leen.
Thierno Moussa, bu ñu nee Seen Petit Gallé, xel yëpp ci kan lay dem?
Ci Ngone Ndour lay dem.
Ngone Ndour fan la nekk?
Ngone Ndour kilifa la ci li muy liggéey, nekk prince d'art. Di fa Non, nekkul Futurs Médias.
Média la nekk.
Futurs Médias ci côté ba dara lié wu ko ak Prince d'Art. Prince d'Art benn équipe la boo xam ne ay borom xam-xam kàngam ñoo ko yor, ku mel ne sunu frère Ibou Ndour, ku mel ne sunu sœur Ngone Ndour, ñoom ñoo fa nekk di liggéey ak ay Sénégal. Dama lay fàttali leen. Gis nga jumaa yi gën a rëy Sénégal, musiciens yooyu ñuy xalab, ñoom ñoo def technique bi. Masaalikul Jinaan, Ndiaga Ndour moo def technique. Jumaay Touba, Ndiaga Ndour moo def technique. Il faut ngeen xool lu baax ngeen soog a wax. Défendre ma kenn.
Non, man doguma la su ma la déggee, mais da ngay défendre li ma la laaj, tontu woon ci. Xam nga Ngone Ndour moo créé li nga xamante ni mooy Seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé TFM lay daw. TFM kan moo ko moom?
Da ngaa juum. Ngone Ngone Ndour créé wul Seen Petit Gallé.
Gàgganti ma. Kan moo créé Seen Petit Gallé?
Seen Petit Gallé, Youssou Ndour moo daan def fin d'année. Travailleur li muy liggéeyee ndool, muy jël seen doom yi di leen indi këram, di leen jox ay cadeau, di leen teral, di def alalam. Mu koy def muy màgg ba yàgg mu boole ci ay xaritam, ñooñu boole ci seen xarit ba yàgg mu génnee ko ci biti. Am lu fay rouge, am lu muy def loo xamante ne du ma ko waxal. La fay rouge it ba fay jógee, am na fu mu koy def, fu dul ci poosam, du poosu Ngone, du poosu keneen.
Kon su ma la déggee, Seen Petit Gallé Youssou Ndour moo ko créé.
Oui.
D'accord, léegi Youssou Youssou Ndour moo créé Seen Petit Gallé bi.
original moom la.
Seen Petit Gallé mu nekkoon loo xamante ni dafa war a jëmal réew mi kanam, te gisuñu loolu noonu. Au contraire, ay jéyee rek lañ ciy gis ak ay musiba yoo xam mi ngi dal ci xale yi, di dal ci parents xale yi. Sànq nag ma fekk si ci biir wax, dama la wax Youssou Ndour, nga ma du Youssou Ndour. Kon léegi kan la?
Non, xam nga lan moo tax ma wax la loolu? Dama bañ ngeen jël benn affaire adressé ko kenn. Xam nga mbon da nga koy dëkkal fi mu dëkk. Xale bi ëmbeewul Seen Petit Gallé, Jóob liggéeyul Seen Petit Gallé. Contrat xale bi jeex na. Kolda la jóge, dafa jóge Kolda ñëw def Seen Petit Gallé, mu jeex, mu ñibbi Kolda, mu daggaat paas ñëwaat Dakar. Jóob jëli ko indi ko fii, ñu séq seen relation, ñoo xam nu mu demee la ca am. Loolu concerné wul Seen Petit Gallé.
Lan moo tax ngay défendre Futurs Médias?
Non, défendre ma Futurs Médias. Yow rek yaay tudd Futurs Médias, mais man tudduma Futurs Médias.
Non, dama gis ni xale yi nga xamante ni moom la Seen Petit Gallé daan jël, bokkoon nañ ci xale yi nga xamante ni ci les meilleurs élèves la ñuy bokk. Seeni note moo daan bokk ci notes yi gën a mag ci élèves yi. Léegi est-ce que tamit bu ñu seetluwaatee tamit xale yooyu noonu, bu ñu génnaatee, seeni note day bokk ci notes yi nga xamante ni ñooy gën a suufee ci notes yi? Yow loolu noo ko jàngatee en tant que Thierno Moussa Sow? Est-ce que gis nga ni Seen Petit Gallé ñoom ñi ngi gis seen def seen rôle ci jeunes yooyu noonu?
Est-ce que notu xale yi gis nga ko yow?
Ah bien sûr, parce que ñoom bu ñu defee Seen Petit Gallé, xam naa doo ko seetaan.
Non, dégloo, defal ndànk. Xale yooyu jàngi foofu, bala da nga may wax ni diw école am nee nañu amul note bu baax, ma mën a sukkandiku ci loolu. Mais man mënuma la wax ci njàngu xale yi dara, parce que xaw ma ndax seeni note baax na wala baaxul. En plus aussi bokkuma ci Seen Petit Gallé, man liggéeyuma fa, défendruma leen. Question yi nga may laaj laa lay tontu. Dama la bëgg xamal ne la kenn ku ci ne ci Sénégalais boo waxee waaw, buñ dee 1000, jàppal ne 700 bëgg nañoo am Kumba Gawlo, bëgg nañoo am Waly Seck, bëgg nañoo am keneen.
Thierno, doguma la.
Day xas, day raxasu ba pare di ci naan, te loolu baaxut. Li ma lay wax mooy xale vacances boo ko yóbboo États-Unis, bu delsee war nga xam ne changé na wala changé wul.
D'accord, ci loolu lay duggee ak yow ci changé na ci am changé wul. Ñun ci réseaux sociaux yi lañ nekk, ci média bi li ñuy liggéey. Li ma la wax nii fu leer laa ko teg. Gis nañ ne xale yi bu ñu demee Seen Petit Gallé, seeni niveau day yéeg, bu ñu jógee Seen Petit Gallé tamit seeni niveau day wàcc. Te bu ñu duggee Seen Petit Gallé, ñoom li ñuy wane ni Seen Petit Gallé mu ngi leen koy defal, est-ce que tamit yow gis nga ni loolu ñu ngi koy topp wala déet?
Seen Petit Gallé bu pareeg yow waratu la topp.
Waratu la topp.
Lu tax mu lay topp? Dafa am lu muy organiser, benn tournoi nga def, nga daal di ñëw concours, bokk, gagné, ñëw toog, kenn jëlewul kenn. Concours la ñuy woote. Gagné nga, bokk nga, jeex na. Yaa say parents di ci bëgg, boo ñibbee ñoo la war a toppatoo nga jàng.
Kon gisoo ne xale yi tamit bu ñu jógee Seen Petit Gallé war nañ bàyyi réseaux sociaux yi ak ci mbedd mi ñuy taxaw ak woy bi ñuy jël bëgg ko def am woyaan?
Dangaa yàpp xale yi, seeni parents nga war a wax. Ñoom ñoo leen yóbbu Seen Petit Gallé, ñoom ñoo leen di delloo si, ñoo leen di teg ci réseaux sociaux yi di ci commerce. Loolu laa gis man.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo li Thierno Moussa Sow wax ci Sen Petit Gallé bi ak ni ko askan wi gisee ak man mii ni ma ko gisee. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.